Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ci njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké gi la ñuy ñëw fekk si ab sëtam muy Serigne Moustapha Mbacké, di borom xam-xam. Nee na ma mësumaa génn ci média, mësumaa génn ci, mais jamono toll na foo xamante ni am na ñoo xamante ni jug nañ ngir yàq ñaan Yàlla. Ñi tax tey ma génn dénoncé, am lu ma leeral. Nee na ma dinaa la wax ba tey ci mbirum Sonko ak Macky Sall, projet bi nga xamante ni Sonko bañ na ne du ca dem. Mbokk yi, kii Sëñ Abdou Lahad Mbacké mooy maamam, doomi Sëñ Abdou Lahad moom moo ko jur. Waaye Baye Fall la tamit, ndax sëtub Cheikh Ibrahima Fall la ci wàllu waajuram bu jigéen, muy borom xam-xam, di jëmm joo xamante ni tey kii boo ko xoolee xam ne dafa am lu Yàlla suñu borom def ci moom. Sëñ Moussa Mbacké, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay.
Asalaamaaleykum. Dégg. Nit ñi dañoo war a ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Ndax léeg-léeg nga seetaan télé bi, gis koo xam ne day wax ci ñaan. Da ngay xam ne kii li muy wax du borom xam-xam.
Bëri na.
Nit ki boo waree mën a faj dara, da ngay wax ne lii mën naa ko. Loo xam ne mënoo ko it, nga wax ne loolu mënuma ko.
Mënuma ko, dëgg la.
Waaye léeg-léeg nga gis sëriñ yoo xam ni buñ dee wax, yow mi nga xam ne borom xam-xam nga, da ngay xam ni xam-xamam des na. Donte nag am na lu ko Yàlla may, waaye day am ci côté yum ko yoo xam ne ca la koy mayee. Bëri na ci daal ñoo xam ne moom war nañoo daal xoolaat bu baax ni ñuy jëflante ci wàllu ñaan.
Sëñ Moussa Mbacké, sa maam Cheikh Abdou Lahad Mbacké, bi mu nekkee xalifa sëñ Touba, gis nañ ni mu dressé yoon bi. Gis nañ ne Touba lépp loo xamante ni nekkoon na fa rek te naka sudul noonu daf ko faa jëlee. Ñu naan sa maam dafa tàng, ñi naan sa maam dëggu gi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Tey nga ne ma cër boobu laa jël di ko doxee. Am na ñu ne kilifa nga goo xamante ni doo waxee bakkan. Nga ne ma toujours ma dégg nit muy wax naan nii laay seetee, te xam-xam boobu muy wax sax existé wul ci wàllum seet. Ban xam-xam nga jàpp ne moo existé ci seetal doomu aadama ba mën a gis li nga xamante ni moom mooy rawaanam ak ay biddiwam?
Doomu aadama bi dafa am façon seet yu bëree bëri yoo xam ne dafa am. Am na nit ki ba pour nga xam dëgg-dëggam, da nga koy listixaar.
Da nga koy listixaar.
Fanaanoo ko. Soo ko defee dalay wan ba wan la loo xam ne sax da nga koy rus a wax.
Allahu akbar.
Da ngay xam ba xam li nekk ci biiram. Te doomu aadama bu mën a ñëw ci man, di sàkku ci man dara, du ma ko def mukk li feeg seetalu ma la ba xam lan mooy sa mbir. Kii lan mooy tabi xam mbiram, lan moo koy saafara. Ndax ci sa sarax la moo koy saafara, wala lu ñuy wér di ci kurus la, wala loo xam ne lu ñu koy jox mu naan la, wala lu muy sangoo. Kon seet nit ki pour nga xam, faaw nga seetal ko.
Allahu akbar.
Du ma jëflante kenn seetalu ma la ba xam yow lan mooy sa mbir dëgg-dëgg. Kon wàllu seet moom suñu borom may nañ ci loo xam ni dañ ciy xam ba xam loo xam ne sax duñ ko bëgg a xam.
Li gën a yokk tax ñu sawar ñëw fii ci Touba ngir séq ak yow waxtaan bokk na ci dama mës a gis sëriñ bu taxaw ne néew kàttan moom lim ci joxe da nga koy sangoo. Da nga ne ma néew kàttan du ma ci joxe looy takk, du ma ci joxe looy naan, du ma ci joxe looy suuroo. Li ma lay jox da nga koy sangoo. Boo ko sangoowee ci sa dund dootoo ci tële, te ci sa dund jigéen goo ci jàkkaarlool dina xam ne mbër piir moo jàkkaarloo ak moom. Wax jooju bëgg naa nga leeral ko.
Wàllu naan dafa xaw a doy waar. Ñun li ñuy jox ci wàllu néew kàttan, loo xam ni da nga koy sangoo la gën ngaa bëri 3 fan.
Allahu akbar.
Biteel boobu moo nekk nii.
Yëkkati ko, yëkkati ko.
Biteel bii nekku ne nag ñëpp ko mën a am. Waaye ku ko sangoo 3 fan, gën ngaa bëri 3 fan.
3 fan.
Nga tàqali ko wàllu néew kàttan.
Allahu akbar.
Sa soxna du la yeb mukk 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 ci wàllu néew kàttan.
Lii kenn du ko naan.
Déedéet, du looy naan, du looy naan, du looy takk, looy sangoo la rek.
Looy sangoo.
3 fan gën ngaa bëri, day am ay baat yu ñu la wax. Nga wax ko, tifli ko ca. Sangoo ko. Néew kàttan moom da ngay tàqali ko moom ba faw faw faw.
Allahu akbar.
Da ngay tàqali ko moom ba faw.
Néew kàttan am na ñu ne rab moo koy def ñenn ñi, am na ñu ne ñenn ñi foofu moo leen koy def. Yow tey lan nga jàpp ne moo ëpp ci ñiy néew kàttan? Lan nga jàpp ne li ëpp ci ñoom lan moo leen koy def?
Nit ki bëri na ci ñoo xam ne rab moo leen koy def. Rab day dem ba jàpp nit ki ba jàpp wàllu këram daal. Nga xam ne bu jaxasoo soxnaam, du mel na mu war a mel. Loolu nag su ko dalee, su jëlee biteel bi 3 fan, mu tàqali ko ak moom. Bëri na ñoo xam dañuy woote di sant te biteel bii nii lañ jëfandikoo. Am na ci boo xam ne it foo mu bari da koy waral. Nit koo xam ne foo ci awraam lu bari, day dem ba dindi ko. Boo ko judduwaale wut daal, ma faj la.
Nga faj ko.
Ku ko judduwaale nag moom mënuma koo faj.
Mënoo ko faj.
Lu ma mënut dama naan mënuma ko. Képp koo xam ne judduwaale woon néew kattan, mën naa faj. Mën naa laa faj. Biteel bi boo ko jëfandikoo 3 fan, tàqali ko néew kattan.
Sëñ Moustapha Mbacke di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacke, Dañuy dégg ne chaque année sa màggalug maam gi bu ñëwee da ngay wax naan képp ku teg sa tànk sama kër sa aajo faju. Ba tax na am na moodu moodu yoo xamante ni at ba at la ñuy ñëw Touba, bu ñu dikkee siyaare la dellu, mais ñi ëpp ci ñoom toujours bu ñu delloo rek dañuy gis ne seen aajo yi mi ngi faju. Kon baatin bu bëree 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 bëri bi nekkoon sa maam tey mi ngi sa jëmm ji.
Waaw, ñun moom ku xam fi nu bokk, xam ni nit su tàllalee loxoom rek ñu ñaanal ko nii rek, suñu borom war na ko mën a da koy def. Ndax fi nu bokk la. Sunu dañoo bokk ci Cheikh Abdou Lahad, bokkaat ci kër Cheikh Ibra.
Wallaay ndeysaan.
Kon doomu aadama war nañoo mën a faj mbiram ci mu jàkkaarloog ñun rek. Waxuma laak nag loo xam ni dañoo jaral dugg xalwatu wala mu jaral ñu téye kurus. Loolu moom suñ borom da cay noppi. Incha allahu rabbi, képp koo xam ne jaral nanu ñu dugal ko xalwatu. Xalwatu gën bi gën a néew 3 fan.
3 fan.
Mbiram saafarawul lépp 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 lépp. Mu tàqali kook ñàkk am wërsëg woo xam ne sax da koy jaaxal. Te doomu aadama kenn ñàkkul wërsëg. Koo gis rek ci àdduna suñ borom def na ci moom wërsëg.
Wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke.
Wërsëg bi nag, mu yeex wala mu gaaw, mi ngi aju ci doomu aadama bi ni muy tëjoo. Nit ki de bu tëjoo, nga xam dafa tëju, da mbiram day tëju ba da koy jaaxal sax. Faaw nag mu dem ci koo xam ni boroom xam-xam la, te Yàlla may na ko, mu ñaanal ko suñu borom ubbi ay mbiram. Te kuñ jëflanteel ci wàllu woow yi, incha allahu rabbi, xolam dina sedd bu baax. Ñiy woote di sant ci côté boobu dafa bëri lool ci wàllu tëju.
Sànq dafa am suñu baay ju baax a baax a baax muy Sëñ Galas Mbàkke, kàddu yi mu seede ci yow. Mu ne ma Sëñ Moussa mi ni nga koy gisee nii ku ñemee koor la. Daanaka boo xoolee at mi bis yi nga ciy woor presque moo ëpp bis yi nga ci dul woor. Lii nag nitu Yàlla pire moo ko man.
Waaw, loolu moom dëgg la, Sëñ Galas daa wax rek ndeysaan. Waaye day am loo xam ni nit ñi mënuñ la di yaakaar. Nga war a faj seen soxla ba pare nga yem ak ñoom. Mënta nekk. Di woor li ñuy woor, di julli li ñuy julli, di yem foofu, loolu mënta nekk. Moo tax nag suñu borom dimbali nu ba ñuy xale ba niñ toll nii, ci lii rek lañ suñu borom masa tàggat.
Alhamdulilah.
Moo tax woor googu moom dama koy def sama diggante ak sama borom ak di dimbali jaam ñi rek.
Serigne Moustapha Mbacke di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacke, waaye di sëtub Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni léppam Sëñ Tuubaa ko gënal. Kon mbokk yi, jëmm ji Baye Fall la, waaye jëmm ji Mbàkke Mbàkke la. Sëriñ bi, tey boo xoolee ne ku jox àq ñaan Yàlla nga, waaye ku ko jox gëddëm nga. Fii fekk naa fi xeetu kàggu yu ne ay bind, rawatina li nga xamante ni moom mooy alam nasara. Gis naa ne bëri na fi lool. Alam nasara dégg nañ ne day dox ci wërsëg, waaye ci kaw nga xam lim ba xam secret ba. Doomi mag nga te ku gëstu nga te ku jàng nga. Tey alam nasara yooyu te bëggoon naa xam ci ban fànn nga ci liggéeyee ba jariñ ci nit ki ci wërsëg. Du ma ne sax nga joxe secret ba, parce que yéen ngeen jàngee ba pare nit toog fële jàngul ngeen koy may secret, loolu du ma la ko def. Waaye dama naan la yan côté rek nga am leen loo xam ne da nga koy côté, waaye am côté yoo xam ne faaw nga leeral ko.
Waaw, wàllu alam nasara moom dañ cee xam loo xam ni suñu ko waxoon ñëpp ñëpp du jar kenn kenn di sonn.
Allahu akbar.
Am na lu lim buñ la ciy defal boo xam ne buñ ko ci defee, wàllu néew wërsëg moom da ngay tàqali ko moom. Sa wërsëg day bëri ba jaaxal la.
Allahu akbar.
Mën nga am problème mu million tey, déwén nga mën a maye 20 millions te doo ko yëg.
Te doo ko yëg.
Ndax alam nasara mooy dox ci ubbeeku. Waaye loolu ay lim la. Lim yooyu nag lu ñuy xam lay doon. Te wax dëgg fa Yàlla ñun dañoo jaxasoo ak ay mag ñoo xam ne ci diine rek lañuy yëngu. Am xam-xam lool, daj daj lu ne ngir ñu jox ñu loolu nii. Loolu rek a tax.
Loolu rek moo tax. Sëriñ bi, ba tey noob tamit gis naa ne yaa ngi koy liggéey, waaye nga ne du ma noobal nag ku amul jëkkër.
Waaw, koo xam ne nag amul jëkkër moom.
Wala ko amul jabar, parce que am na ñoom day noob jigéen ba pare di ko jigéentoo wala jàpp jëkkër jàmbur di foog moom te fekk sax takku la. Noob tamit buñ ko daan wax ci ñaar ñuy sëy farata tax.
Waaw, wàllu nopp nag moom suñ borom dañ cee may lool. Waaye nopp duñ ko defal koo xam ni ki ngay nooblu amoo yéene mu nekk sa soxna. Dañ ciy gëstu ba mu leer. Ba xam ne yow kii nga bëgg a nooblu da nga kaa bëgg a takk. Yéene yooyu nga am ci moom. Soo ko defee moom mën nañu dañu ci defal loo xam ni nit ki fii ak mënta dagg làmmiñam teg ko nee du la mën a bàyyi.
Allahu akbar.
Du la mën a bàyyi. Nopp dafa bëri façon. Ay waxtu la. Am na waxtu yoo xam ne ku ko nopp nit doo ko jàpp.
La ilaha illallah.
Nit daa am waxtu yu muy dallu, am waxtu yoo xam ne rawaxaanam day jug. Nit dafa naqaree jàpp, nopp yombut. Waaye dafa am waxtu yoo xam ne ku ko noob nit da nga ko jàpp.
La ilaha illallah.
Jërul sax sonn, nopp moom képp koo xam ne jëflante danañ ci, xolam sedd na lool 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 lool. Waaye nag duñ noobal koo xam ne moom day nopp ngir caaxaan rek, loolu moom suñ borom teggil nañu ko, duñ ko def. Ndax fi nu bokk muy kër Sëriñ Abdou Lahad, Ruus nañ di def loolu.
Di def loolu.
Duñ def loolu moom.
Sëñ Moussa Mbacke, tey boo xoolee ñu bëri dañu lay wax naan la diw day yóbbuwaatee ci sëriñ ngir liggéey la. Toj liggéey ndax yomb na toj liggéey?
Liggéey nit ki mu jàpp ko. Moo xaw a gën a jafe, moo xaw a gën a yomb toj liggéey.
Toj liggéey.
Ndax nit ñu bëri dañoo bàyyi seen bopp noonu. Juguñ ci seen bopp ñaanlu. Waaye toj liggéey, képp koo xam ne liggéey nañ ko ba jàpp, ba nga xam ne ay mbokkam sax ñàkk nañ ci moom yaakaar. Suñu jëflantee ma teggi loolu yi tege ko ne.
Sempi ko.
Sempi ko, day mel ni dëggu la jam rek nga jàpp nii xëcc.
La ilaha illallah.
Wàllu ñaan Yàlla boo ci dee wax, ki ko xamut day jàpp ne dafa jafe, waaye yow mi ko jàng ba xam ko day yomb ci yow.
Nee nga ma tamit sànq këyit ku amul ijaaba waroo cee ñaan, ndax papier yëfu jinne la. Des fois tubaab bi ngay jàpp mu sobe sobe goo xamante nii mën nga koo wër ci xaatim ba sonn doo ko jàpp, waaye nit ki bu amee ijaaba lépp lu mu ñaan Yàlla defal ko ko. Nga ne ma mbirum papier ak visa ijaaba la ci nit ki di doxee.
Xam nga nasaraan dafa xaw a naqaree jàpp. Ndax gëmut dafa du dàqale ko sobe.
Ci lañ dëkk de.
Te yow li ngay yor lu bañ sobe lay doon. Léegi nag moo tax wàllu xaatim pour mu jàpp nasaraan dafa jafe. Wàllu kurus moo gën a gaaw a jàpp. Wala nga nekk nit ku sell. Ijaaba nga xam da nga koy ñaanal rek suñu borom saafara loolu.
Saafara loolu.
Ñun nag ci côté boobu lañ ciy doxee. Wàllu kayit bëri na ñoo xam dañuy sant lool ndax suñ jëflantee rek. Sëñ bi jot naa ca. Sant naa. Dinaa ñëw waa indi njaboot gi. Nga xam ne seen xol mooy sedd ci jëflante bu rafet bi. Ndax ñun daal li ñuy ñaan Yàlla mooy képp koo xam ne soxlaam narta faju, bu ñu ko xam bu mu ñëw ci ñun. Ndax képp ku ñëw ci ñun rek, sa soxla faju, sa soxla dana faju incha allahu rabbi.
Gis naa nag maire yi nga xamante ni ñoom ñooy bale kër sëñ bi, sa diggante ak ñoom, parce que damay gis booba léegi ñu bëri di ñëw nga leen jox ay butéel, ñii di la ci sant di la ci gërëm, ñii amoon jàngoro yi tànk, ñii feebaru ndigg, ñii feebaru yaram, toujours nga leen ni may saafara te doo leen ca laaj dara. Lii day war ne yow it yaa ngi jaamu Yàlla ci sa taalibe maam yi.
Waaw, Serigne Touba li tax muy sonn yëpp pour dimbali jaam ñi la. Boo gisee ñu toog nii di wax ak nit ñi, ngir dimbali leen la.
Alhamdulilah.
Kon nit dina ñëw ci ñun, am lu mu soxla. Te li mu soxla dañuy xam ne mënta ñàkk. Lu mën a ñàkk nag dañ koy bàyyi, mais loo xam ne mënta ñàkk, nit ki am jàngoro joo xam ne mënta ñàkk, faaw ñu dimbali ko saafara ko. Léeg-léeg nag nit ki ñëw am jàngoro, jàngoroom moom lii moo ci mënta ñàkk. Lii mooy saraxam, lii mënta ñàkk. Ku nu xam képp ku ñëw daal bañ seet sa mbir, danañ xam lan moo la dal, lan moo koy faj.
Lan moo koy faj.
Xam lan mooy sa tabian. Nit ki pour nga ñaanal ko faaw nga xam tabian.
Sëñ bi, nee nga ma ku ñu tëj kaso te tooñ la, ma tijji la wane ne tooñ du gàllaaj.
Waaw, wàllu injustice, li ñu naan injustice, dañ koy bañ. Nit moom su fekkee ni dañu ko tuumaal wala ñu tooñ ko tëj ko, am na loo xam ne suñ ko jëfandikoo ci moom, ay fan yu néew lañ ko àppal. Du demaat projet te du gañe. Bu demaat projet rek gañe incha allah. Projet bu mu dem da koy gañe, du demaat projet bu mukk bu mu dul gañe.
Sonko de nee na demul projet, jàppoo ni dëkk bi loolu mën na koo taal.
Waaw, dëkk bi moom liñ ciy gis nii, lu doy waar la.
Allahu akbar.
Ndax ci fitna ju bëree bëri. Waaye fitna jooju nag nit yi mën nañoo fexe ba du am. Ci wàllu ñaan. Jug ci seen bopp. Képp koo xam ne jege nga Ousmane Sonko, na nga jug bu baax ci wàllu ñaan. Ñaan lu ci sa bopp. Képp koo xam ne jege nga Macky Sall it, na nga jug bu baax ci wàllu ñaan. Ñaan lu sa bopp. Ndax jamono ji moo toll ci ñaanlu. Nit ki bu ay mbiram tëjoo, na ñaanlu ngir mu ubbeeku. Bu nekkee ci fitna, na ñaanlu ngir am jàmm. Loolu rek moo tax ñu nekk fi.
Loolu rek. Sëñ bi, bu dee gàllaaju fay wax koo xamante ni dañ koo jékki-jékki rek attaqué ko ba sax ñu tuumaal ko, tey am na yoo xamante ni day fay wax ba kenn du waxati lu mel ne lu jëm ca coow loolee.
Waaw, loolu moom ak fas lañ ci am. Goo xam ni suñ la ko joxee nga takk ko. Wax ju lu mu rëy rëy rëy, soo ñëwee day mel ni ñoom dañoo dagg seen làmmiñ, dootuñ ca wax.
Allahu akbar.
Waaye gaalaaj googu it daa ànd ak wuute. Maam doo fekke coow.
Doo fekk coow.
Da ngay ñëw, dañ naan la coow li amoon na rek. Wala bi nga demee rek la am. Wala daa jeex rek nga ñëw. Doo ko fekk mukk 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 mukk. Doo faatu it ci accident.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Doo ko def sax ba ciy faatu. Incha allahu rabbi.
Sëñ bi, tey boo xoolee séq ak yow waxtaan daf ñuy neex ndax dëgg gi ñu xamoon mu nekk ci sa maam. Mbokk yi, jëmm ji doomu Sëñ Abdou Lahad Mbacké moom moo ko jur. Kon mën nañ ne ñaar moo dox digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Touba tey boo xoolee li mu liggéey ci l'islam dem na ba partout dans le monde. Foo taxaw ne murid laa rek ab sag la, waaye foo taxaw ne murid laa rek ndam la. Mbokk yi, jëmm ji sëtub sëñ Touba la, muy jëmm ju ragal Yàlla. Sëñ Moussa Mbacké, dañ lay bàyyi nga tàggatoo askan wi lay suivre ci MPROD.
Ñoo ngi sant ñëpp daal te di leen ñaanal jàmm. Tey di sàkku ñu ñaanal ma jàmm.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ndax jàmm ci la lépp xaj. Di wax it ni képp koo xam ni jug na ngir man nga am soxla, soxla soosu dana saafaraw incha Allah rabbi. Di ko ñaan bu baax. Képp koo xam ne soxlaam narta saafaraw daal, buñ déggante. Incha Allah, incha Allah rabbi, incha Allah.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ni sëtub Sëñ Abdou Lahad Mbacké bi waxtaan na ko tey, muy Baye Fall nag di sëtub Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moustapha Mbacké, jëmm ji Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo jur waajuram. Kon kii doomu soxna la, kii kilifa la. Jamono dafa toll foo xamante ni ñi nga xamante ni xamuñu mënuñu ginnaaw ñoo gën di wax. Kon ñi xam ak ñi man bu ñu toogee noppi, bu boobaa ñoom dañuy doon complice. Li wa tax borom xam-xam yi dugg ci yëf yi ngir leeral mbir yi ne ñaan am na. Nit da ngay feebar dem hôpital, médecin xool la, wax la nga gëm. Lan moo tax kon bu la borom xam-xam waxee nga ne gëmoo? Loolu bokk na ci xeeb sa bopp, loolu bokk na ci iñaane sa bopp. Nit ku ñuul ni ko Yàlla mayee noonee la mayee nit ku weex. Tubaab moo defar oto, tubaab moo defar avion, waaye nit ku ñuul Yàlla dénk na ko baatin. Jëmm ngi nii di jëmm joo xamante ni kii ndaw la, waaye Touba xam nañ ne am na lu Yàlla def ci moom. Serigne Moustapha Mbacké Abdou Lahad, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.